Billahi bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Hasbiyallah laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin seydina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di balu xaq, di bale xaq itam, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ndimbal ba ay mébétam ak i naalam yépp mu mën koo yeggale ci sago te ànd kook njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak njabootu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal sëñ Siidi moom Cheikh Abdoul Ahad ak i rakkam, mboole seen borom bi dolli leen kàttan ak ndimbal ba seeni yéene ak naali Cheikh Abdoul Ahad yépp ñu mën koo mottali ak i mébétam. Di ko ñaanal itam mbooleem wa umma bi yépp, génnewuñ ci kenn, ndax Cheikhul Xadim fa mu nekkoon te woote woon fa mooy ci lislaam la nekk, bégal lislaam ak ñoñ lislaam rekk a ko taxoon a jóg. Fa bashir zawil islaami bi ajilan wa kun muniran bil islaamu anta muniru. Di nuyu nag waa Belel gépp te jiital ci imaam sëñ Mor Si, di nuyu suñu kilifa, suñu soppe Baye Amdi Touré ak mboolem njabootam gépp. Di nuyu tamit kilifa yu tedd yi nga xam ne yépp fekk nañ leen fi, am sëñ Jaxateek, di ziyaar Cheikh Abdoul Ahad ak sëñ Cheikhouna. Sëñ Mamor, jërëjëf, lii lu am solo la, ndax xam naa képp ku may yàgg a topp da nga dégg ma daan yàgg a wax ni bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni am nañ ko mooy ñàkk a dégg Cheikh Abdoul Ahad. Suñuy jafe-jafe loolu moom bokk na ci, bu dul élément sax bi ci gën a ëpp solo, waaye loolu bokk na ci. Te incha allah bu ñëwee ci waxtaan wi danañ xam ni dese nañ koo dégg moom Cheikh Abdoul Ahad, te dégg gi sunu njariñ rekk a ci nekk. Cheikh Abdoul Ahad, maa ngi wax léegi ak sëñ Alsaan, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla saafara ko, naan ko boo seetloo rek ci kaw nii, at mi mu ganee àdduna 1914 moo dëppoog jéye ji ñu wax ni moo ëpp doole ci àdduna bi. Ñaari guerre mondiale amagun, te biñ ci tudde mooy bi ci mag, muy la grande guerre, mooy 14 18. Ci at mi mu tàmbali ci la Cheikh Abdoul Ahad gane àdduna. Loolu rek fi mu ne joroon na ñu taxaw ci waxtaane ko. Waaye bi muy dem di dajeek boroomam it, maanaam dualité bi amoon ci àdduna diggante le monde capitaliste ak le monde communiste, at mi mu jeex muy la chute du mur de Berlin, ci at moomu la fi bàyyi ko 1989. Loolu li ci nekk ci symbolisme maanaam xajul ci jataay, loolu rek dafay am lu mu tegtale ci jëmm ji fi mu nekkoon. Tey nag ñu war a waxtaane wala sax fàttali ak jàngat Ay kàddu yoo xam ni man jàpp naa ni àdduna bi nii mu tëddee ci taggatémbe, ñàkk a dégg kàddoom yooyu ba man caa wuy si, mën koo jëfe, moo nu ko teg. Man koo teg ndax borom bi dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko soññal jullit ñi nga xam ni bu fekkee am nañu gëm ci ñoom 20, danañ not 200 yéefar. Bu amee 100 ci ñoom ñoo xam ni mën nañoo muñ, danañ not 1000 ci ay yéefar. Ginnaaw ba mu dolliwaat ca laaye ja ci topp ni léegi ginnaaw doon ngeen ñoo xam ni da ngeen a lompoñ, léegi 100 ci yéen mën naa not 200 ci ay yéefar, waaye 1000 ci yéen bu fekkee muñ ngeen, ndax ay way gëm nañ ba noppi, mën nañu not 2000 ci ay yéefar. Kon rapport bu njëkk bi da ngay gis ni kon possibilité 20 jullit yu gëm am ndam ci 200 yéefar ak 100 jullit yu gëm am ndam ci 1000 yéefar lu mën a nekk la. Waaye seetlu lu baax, borom bi yan misaal la jël. 20 la wax ak 100 ñu gëm te muñ. 100 ak 20 boo ko boolee du loon lan la? 100 ak 20 mooy Abdul Ahad. Du hasard chiffre yi fi nekk, Yàlla mënoon koo jël, bari na, waaye misaal mi mu jël ci ñoom danañ am ndam. Boo ko xoolee 20 la wax ak 100 mooy 120, mooy Abdul Ahad. Loolu kon lu doy waar la, lu yéeme la. Loolu kon dafa mel ni ak jagle la. Mu ni leen rek delsi nag ni leen kon nag fi mu ne xam na ni da ngeen a lompoñ. Kon lompoñ gi mi nekkul ci Abdul Ahad moom, ndax 20 la wax ak 100 muy 120. Bu amee 20 ci yéen ñoo xam ni ay way gëm lañu te mën a muñ, danañ not 200 yéefar. 100 yoo xam ni ay wañ muñ nanu, danañ not 1000 yéefar. Kon 20 ak 100 120 la, mooy Abdul Ahad, moo jàpp Abdul Ahad. Kon li génn Abdul Ahad ci la lompoñ nekk, mooy waral aaya ba ca topp mu xamal leen ni leen ni kon nag léegi xam naa ni da ngeen a lompoñ, waaye kon 100 jullit ñoo xam ni ay way muñ lañu mën nañu not 200 yéefar. Nga xam ne rapport bi léegi 1 contre 2 lay doon. Waaye bu dee ci Abdul Ahad moom du loolu, wala 120 yëpp njëkk a misaal. Loolu boo ko seetloo da nga koy gis ci Alxuraan la. Loolu nag moom Cheikh Abdul Ahad moomu mu ñu doon wax ni laata ma ciy dikk sax, li waral ñu war a fàttali waxam ji, li waral ñu war koo jàngataat, ndax dafa daan wax ni njariñ jariñoo rekk lay jariñ. Bu fekkente ni njariñ teew na ba ñépp xam ne njariñ la te mënuñu koo jariñoo, mën nañ ko tudde njariñ, waaye wax dëgg jariñoo wuñ ko. Waaye dañoo gis luy njariñ mu wan ñu ko, te njariñ loolee mel na ni demuñu fab ko ba tey ngir mën koo jariñoo. Nañ seetlu ci misaal mi ma jël léegi nii te Alxuraan wax ko, nga xam ni kon ala kulli xaal bu ñu gëmee te muñ dañuy am ndam, donte sax rapport bi mën naa doon 1 sur 2. Waaye seetlul bu dee jullit ci tey ci àdduna bi, juróomi ñeenti jullit yoo gis ñuy, ñeenti nit ñoo gis ñuy dox ci kaw àdduna bi, kenn ki njabootu yonent bi la. Te àdduna ba mu daj amul dara lu jullit yi man ci àdduna bi fi mu ne, mënuñu dara, amuñu kàddu, amuñu doole, amuñu dara. Te alal ji ci àdduna bi yépp ci suñu loxo la ko Yàlla jox. Te nee nañ xam-xam yi tamit ñoo am Alxuraan, waaye terewut mënuñu dara. Li ko waral sëñ Abdou Lahad dana moom danaa ci dikk léegi nii. Boo dikkee ci Sénégal ci lay gën a yéemeeti. 100 nit ñoo gis ñuy dox, 95 yépp nee nañ njabootu yonent bi lañu, te mënuñu dara ci réew mi, dara lañ fi mënoon. Sëñ Muntaxa fàttali na ko yàggul dara, nee na 95% yoo xam ne mënuñu lu jooytu dong, dara lañ fi mënul ci réew mi. Lu ko waral, Cheikh Abdou Lahad wanoon nañu ko depuis 1980, waaye ba tey dégguñu ko. Kon su fekkente ni li gën a néew te gën a néew mooy 100 jullit yoo xam ni gëm nañu, yoo xam ni muñ nañu, mën nañoo am ndam ci 200 nit ñu weddi. Kon suñu doonee 100 jàkkaarloog ñaar ñu weddi, amuñu ndam ci ñoom, kooko bu ñu sikk kenn, nañu xoolaat suñu bopp.
Moo tax Cheikh Abdoul Ahad bi muy tàggatoog Senghor 1980, waxtaan la woo xam ni yaakaar naa ni gisuma ku ci amul cër, gisuma ku ci amul wàll, amut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis pénc ba, am nga cër ci waxtaan wi. Ak sa dayo nu mën a toll rek am nga ciy cër. Dafa waxoon ni mbooloo moo gis, mbooloo mu bët mën a tege ci ñoom rek, lañu séq mooy seen àddina. Mbooloo moo gis, moo xam ay jullit lañu, moo xam duñu ay jullit, moo xam mbooloo la mu daje di fo, moo xam mbooloo waaye am na lu leen boole mu mën a doon ci àdduna, loolee ñu séq ba tax ñu naan leen mbooloo sàngam mooy seen àddina. Kon mbooloom franc-maçon yi mooy loola mooy seen àdduna, franc-maçonnerie moo leen boole. Mbooleem jullit yi loola moo leen boole. Mbooloom catholique yi loola moo leen boole. Mbooloom nangam, mbooloom nangam, mbooloom nangam. Juriste yi bu ñu dajee droit moo leen boole. Mbooloom médecin yi médecine moo leen boole. Kenn ku ci nekk la tax ñu booloo mooy seen àddina. Waxul mooy seen àllaaxira nag, mooy seen àddina la wax. Ndax lan? Àddina dañu fee am responsabilité boo xam ne doomu aadama lañ ko gàll. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insana innahu kana zaluman jahula. Responsabilité la nit am ci kaw suuf, responsabilité yoo xam ne gaaral nañ ko yeneen bindeef yépp, kenn attanu ko, ci nit lañ ko yen. Kon waxul seen àllaaxira, ndax àllaaxira kenn du fa dem di fa defati dara. La ñu war a nekke ëllëg fii lañ koy jëfe. Moo tax mu ni la ñu séq mooy seen àddina, mu teg ci lu am solo. Kon leer na ni bu nee murit yi Sëñ Tuubaa suñu àdduna, bu nee jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu àdduna ba pare, Alxuraan mooy suñu àdduna ba pare. Nga xam ni ci sunu nekk ak sunu nekkin la ñu séq lépp foofu la ñu war a doole source bi, fa la ñu war di roote, fa la ñu koy war di tànqe. Kon leer na ni ndekete mboolem jullit yi ci àdduna bi yépp la ñu séq lislaam la, mooy cadre bi leen war a tënk, ci lañ war di dellu waxtu wu ci nekk, la ñuy rootit foofu lañ ko war a jële. Waaye Cheikh Abdoul Ahad teg ci wax ju yéeme. Loola la muy am solo am solo la ñu séq, donte lislaam la, Yàlla gërëm ko, muy diine ji mu gërëm, am lum leen ca digal. Ndax am na feneen fu mu wax ni boo déggee borom bi day wax ni wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, nee na loolu dafa am nuñ ko war a dégge, ndax doonu jullit dong doon na doy na doy na doy na ndimbal. Waaye ndimbal li Yàlla warul ab jullit dafa ami sart. Ndimbal li Yàlla warul ab jullit dafa am ay sart, te sart yooyu bu ko nit jullit bi matalee, Yàlla moom dana matal la mu war a def. Kon suñ gisul ndimbal li, dama ni bu nu jàmbat dara, nañ seetaat mbir mi, kenn ku ci nekk nga seet responsabilité bi nga ci am. Lii 1980 la ko sëñ Abdou Lahad waxoon, te jàpp naa ni ba tey jii nit ñi dégguñu ko, nun murit yi sax dégguñu wax ji, waxuma laa keneen di ko dégg. Mu ni mbooloo moo gis la ñu séq mooy seen àddina, waaye bala nu koo mën a jariñoo, kon la ñu séq muy seen àddina, ñu dem ba seet ba xam ne njariñ la, xam ne njariñ a nga ca biir, bala nu koo jariñoo daa am luy am. Bala noo mën a jariñoo lii di lislaam, bala ñoo mën a jariñoo yiw wi ci ne, dafa am sart, dafa am lu ci war, luy gàlluwaat sunu kaw ba noppi. Nee na dañ koy takk ni aw say ba funni ko ci rib, bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Ndekete kon mbooloo ma la ñu séq, bu ñu demoon ba xam ni lii noo ko séq, te xam ni sunu dund ak sunu nekk ak sunu yëngu, sunu dal lépp ci loolu lañ ko war a delloo it, duñ ca mën a jariñoo ndare du dañ koo takk ni aw say. Moo tax noonu lislaam bi dafa xam loolu. Alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee, ñu ni 632 la fi jógee, ci boo koy natt ci jant bi, 632 ba 1924 l'islam mi ngi am kilifa.
Dawlatul osmaniya. Depuis 1924 ba léegi jullit yi ku ne da ngay nekk ci gox ak wut sa kilifa ak bopp, waaye jullit yi kenn yilifatu leen, amatuñ kilifa. Ñoom fexe nañ ba xeex loolu. Xaw ma ndax nit ñi bàyyi nañ ko xelam déet, xañ nañ ne loolu fi mu nekk nii. Ñii dañoo beru fee, ñii ni murit laa, ñii ni tijaan laa, xaadir laa, kenn ki ñii ni nangam laa, ñii ni nangam, kenn ku ci ne ni ibaadu, ñii ni nangam, ñii ni nangam, ñu defee pàcc. Kon mu ni buum googu ñu ko doon takkee, gis nga niñ ko roccee ñoom ba tekki ko. Sëriñ bi ñëw woowaat ñu ca loolu ni bala nu ko mën a jariñoo dañ koo takk ni aw say ba fun ni ko cirib, bu fa buntu waree ubbi ko ubbi ko. Mu misaal ko ci matt li muy bari bari bari, tey boo duggoon àll bii da nga fa fekk matt mu bari, waaye dogonteeg buum gi nu koy takkee indi ci biir kër gi, dara luñ mën a jariñoo ju agsi ci kër gi. Kon ndekete li ñu séq benn mbir la, muy diine lislaam, ñun ñëpp di ay jullit, waaye daa am buum guñ ko war a takke ndekete, te buum googu yi fi mu nekk nii moo nu bokk réer ñun ñëpp. Gileeg buum mooy li ñu bokk réer ñun ñëpp. Dégg ngeen bërki démb rek sëñ Muntaxa woote waat na ci loolu ci korite gi. Am na lool mbooloo may àndaat rek, waaye fii ak ñoo ngi tàqalikoo, Yàlla di téye loxoom, nooni Yàlla yi di ñu wan li ñuy wan te kenn duñu ko fajal. Li may wax nag moom xam ne kum neex mën nga ko weddi, waaye li ñu gis moom te xam-xam maye ko ay bët tege ci mooy lii ma wax. Mooy jullit yaa ngi ci àdduna bi, ñoom la ñuy toroxal, ñoom la ñuy teddadil, ba ci réew mi fii dong fii ñu nekk suñu réew mii, ñu ne 95% de musulmans ñoo fi nekk, waaye amul dara lu ñu mën ci réew mi ñun dara. Mën naa cee joxe ñaari firnde ba ñett. Firnde ju njëkk ji, 1971, le 3 janvier 1971, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fii la déparé, te laata muy dem wax na ci sëñ Abdou Lahad, bàyyam yëpp wax na ci ñoom, wax ci sëñ Saliou, sëñ Sohibou, sëñ Murtada ak sëñ Abdou Khadre, ba am seeni signature ci ànd ak moom ci code de la famille bi ñu doon proposé. Te code de la famille boobu mooy dox Belel gi, mooy dox Touba, mooy dox fu mu fi mën a doon ci biir Sénégal. Bi ko Senghor yaxalee wan leen ko, sëñ Cheikh Mbacke dajeeg El Hadj Abdou, Cheikh al Islam, sëñ Mañoon Laay, Cheikh Mamadou Lamine Seydi ak yeneen i kilifa, kilifa ak Njaasaan, kilifa ak Thiénaba, kilifa ak Nguraan, ñoom ñëpp ñu daje ak El Hadj Seydou Nourou Tall le 3 janvier 1971. Biñ càngatee code de la famille bi, gis nañ ci 70 article ak ñeent yoo xam ne bu ci weddiwul wax Yàlla, weddi na wax yonent bi. Looloo am ci réew mi, 74 articles rédhibitoires. Ñoom ñooñu ñu taxaw ni lii du fi am, ndax ñun benn discours la ñu am, mooy Alxuraan. Waaye la sëñ Cheikh Mbacke bëggoon ak El Hadj Abdou ba tey jii amul. Te pourtant la sëñ Cheikh bëggoon, sëñ Abdou Lahad ànd na ci ak moom. Te pourtant loolee sëñ Cheikh bëggoon ànd ci ak sëñ Abdou Lahad ba tey jii amul ci réew mi. Lan moo ko waral? Lan moo tax duñ ci posé wu question ci loolu? Lu ko waral? Ba fi may wax ak yow, loola ñu bëggoon sëñ Cheikh ba tey jii amul ci réew mi. Biñ ko yënkatiwaatee daan ni jaaduwul ku toll ni sëñ Cheikh Mbacke ni mu jàmbaaree ak Alaaji at boog ña ñu àndaloon bëgg dara di ko xeex ñu xañ leen ko, nañ ko yëkkatiwaat. Biñ ko yëkkatiwaatee booba sëñ Saliou fi nekk, mbooloo mi ñëw wax ceeg moom, mu joxe ci kàddoom, boole leen ak Cheikh Mouhamadou Mourtada. Sëñ Mourtada créé ab commission boo xam ne ñoom sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud dëkk ñu baree bari ci lañ bokk, ñu tëgg ab code boo xam ni ci Alxuraan lañ sukkandiku ak njàngalem yonent bi. Bi ñu paree Tiwaawan def ko, ñëpp def ko, ñu agrégé ko, tënk benn code boo xam ne jullit yi ci la ñuy attewoo, nan la ñuy yore kër, nan la ñuy miraase, nan la ñuy takkeeb sëy, nan la ñuy nangam nangam nangam, ba loolu lépp jeex. Li aju ci nit ki bi muy gane àdduna ba bu fi jógee lépp nees ko war a saytoo. Code boobu keroog ba ñu ko yóbbu assemblée dañ ko xotti sànni ci àll ba. Lan moo ko waral? Lan moo waral loolu? Ba noppi koo gis fi mu ne muy dox di dem, yaakaar naan la fi mu nekk nii yëf yi baax na.
Moo tax léeg-léeg mbokk yi di wax ni réew mi Bàmbaa ko moom, man leen sëriñu Bàmba sax amu fi dara, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Looluy dëgg. Yonent bi amul dara ci réew mi, amul dara lu ñu leen prévoiral ci institution yi. Système bi fi nekk amul dara lu mu leen fi prévoir. Ba ci bërki démb, proposition de loi bi nga xam ne delluwaatoon nañ ko Assemblée nationale le 19 avril bii ñu génn, le 29 bi bureau assemblée di daje, lan lañ wax? Ñu ni leen lii sëñ Mountakha bëgg na ko, sëñ Babacar Sy Mansour ak kilifa yi fi nekk, dañ leen fii waxi Yàlla ak yonent bi ku koy wax da ngay génn ci biti, fii ñooñu seeni kàddu amu fi. Kon bu fekkee ci réew moom lañ nekk te koo wax mu la 95% bu dee Sénégalais, dama la li ma njëkkee ci sama kàddu, dama ni bu fekkonte ni am na képp murit ci 33% lañ ci population Sénégal. Kon ngeen xanaa murit yi moom am dootu ñuy murit. 33% des Sénégalais ay murit lañ, sëñ Touba seen kilifa. Te terewul la sëñ Touba bëggoon yonent bi bëgg ko mënuñu ko amal ci réew mi. Kon problème am na. Waxtaan wax dëgg ci la. Ñetti nit ñoo gis ñuy waaxu ci kaw Sénégal gii, kenn ki sëñ Touba kilifaam nee na. Te wax naa la ne Alxuraan nee na waxi Yàlla la. Bu fekkente ni ci jullit yi gis ngeen ci 20 yoo xam ne way muñ lañu, danañ not 200 ñu wetti. Boo ci gisee 100 yoo xam ne way muñ lañu, danañ not junnib ñu wetti. Ñun àgguñu ci dayo boobu kon. Te jàpp nañ ne fi mu nekk nii ñun cër yépp jël nañ ko. Moo tax Cheikh Abdoulaye daa wax ni bis penc ba ku ngeen fa gis mu am lu ko naqari, yaara ko waral: woyefal lu diis ak diisal lu woyof. Nee na amulub ñetteel. Waaye ñun dañoo fekk lu diis gan nañu woyefal ko. Te nee na lépp loo diisal te du Yàlla ak ndigalal Yàlla, loolu diisul. Cheikh Abdoulaye ko wax fii ci penc bi. Nee na koo gis bis penc ba mu am lu ko naqari, yaar rek ko waral, amulub ñetteel: fekk lu diis gan mu woyofal ko, mbaa lu woyof toy mu diisal ko. Te nee na loo diisal lu dul Yàlla ak ndigalal Yàlla, nee na diisul. Moo tax kooku suñu ko déggoon romb nañ fii. Kon ndeke Cheikh Abdou Lahad woote woon na ci lii, waaye dégguñu ko ba tey jii may wax. Mbooloo moo gis la ñu séq mooy seen àddina. Ndekete ñun bu ni woon nun murit yi rek, dama ni sëñ Touba mooy suñu àdduna ba noppi. Waaye demal fii ci daara yi, ba ma ko waxee école publique bi, ay milliards la ñuy jël di ko def ci di jàngale Karl Marx, ñett rek ñu kenn xamul, jàngale wuñu Serigne Touba. Ban njariñ la amal kon njabootu Sénégal? Te alali réew mi la ñuy jël def ko ci kàddu réew mi ba noppi di jàngale koo xam ni safaanub li sëñ bi di wax lan doon wax, di ci tàggat aw nit. Te ñooñu bu ñuy tànn ku ñuy jiite it, ca ñooñu lañ koy tànniwaat ba noppi ñu yaakaar ne yëf yi jaar na ci yoon. Nañ seetluwaat yëf yi, nañ seetluwaat yëf yi. Cheikh Abdou Lahad nag daaneele ci kàddu gu am solo, daan ne kon nañ dikk ci yaar yi ñu séq, muy réew mii ñu jamononte ak diine lislaam ji. Waxul murit gi de, li ñu séq lislaam la tudd. Mu ne na dikk ci yaar yi ñu séq, muy diine ji nga xam ne mooy diine lislaam, di diine fa Yàlla, ak réew mi nga xam ne dañ cee jamononte. Kon ndeke woote na ci nanu nos lislaam bi nag te takk ko ni aw say. Ana ko ko dégg? Gisuma jëf ju ci tege. Nee na réew mi tamit nan ko waxtaanee ñun ñi ko jamononte, takk ko ni aw say. Réew mi takk nañ ko, waaye takk gi ñu ko takk baaxut, ndax république maçonnique la. Moo wax gis nga lislaam la jiital. Sun nosoo lislaam ba noppi rek réew mi day nosu, waaye doy nosu sofu ci lislaam. 1980 la ko Cheikh Abdou Lahad waxoon, waaye wooteem ba kenn wuyuwu ko ndax dégguñu ko, ndax bala ngaa wuyu woote da nga koy dégg, déggeesu ko. Nun ñii di wax sax ni noo bëgg Sëñ Abdou Lahad sax dégguñu wax jooju, dégguñu wooteem boobu. Mu ne yaar yi nu séq nañ ci ñëw, muy diine ji nga xam ne mooy diine lislaam ak réew mi nga xam ne dañ cee jamonoonte. Ma yaakaar nag ni ginnaaw lii ci ay waxam leeral na ni dara du sotti ndax dañoo dellu ca loola. Jamono yi ñu fi jàppee sëñ Xaadim Gueye fii ci Njaañ, sëñ Muntaxa def na fi waxtaan wu am solo ni li ñuy bëgg ñoo ngi leen di déglu, bu ñu ko deful danaa woote sama mbokki kilifa diine yi.
Kàddu googu kenn képp ko dégg muy président de la République. Sëñ Muntaxa tey la ko wax, suba ginnaaw suba mu dem fekki ko, seeti ko. Kon mel na ni am na jafe-jafe, am na jafe-jafe, am na. Te suñu kilifa yi toujours léeg-léeg am bokk yu jóg ni kilifa yi dandul wax, dandul wax. Ah kañ du caagante ni li nu bëgg la ñuy wax, waaye kilifa yi seen responsabilité xam nañ ko. Xam nga ki woote lii xam na enjeu yi fan la, ndax bokk na ci la mu wax ak mbokk yi keroog ni leen manifester yeeg yi yépp lijjantiwul dara, nañu booloo ñun jullit ñi, kilifa yi daje rek ñu soppi constitution bi. Àgg na ci ay waxam keroog sëñ Muntaxa wax na loolu, waaye jullit yi dégguñu ko. Booba daayira yeeg ñëpp a waroon a jóg daal ni kàddu sëñ Muntaxa gi lañ bëgg a dëggal, waaye kenn waalewu, toppatoo wuñ ko sax. Te tant que lii lijjantiwul dara du sotti ci réew mi, maa la waxal lii. Ndax nos nañ fi système boo xam ni lu bàyyi ko fa Yàllaa ko yonentam dañ koy sànni ci àll ba. Bu jëmee nag ci jox la ay koppar wala faciliter la ay visa ak yu demee noonu, yooyu moom mën nañ ko, mën nañ laa tabaxal sax jàkka, mën nañ laa jàppale ci lu bari, waaye na doon lu matériel rek. Waaye lu jëm ci dëggal wa kalimatullahi hiyal ulya du am mukk bàyyi ko ci système bi, du mas a am. Te liggéey bi nag weesuwut loolu. Sëñ Muntaxa wax na ko keroog bi ñuy teg xeeru université bi, bi mu koy yeesal, liggéey bi benn képp la: ihya kalimatullahi hiyal ulya, bu mu laal suuf ba bis penc ba. Moom ku ne da ngay ñëw bay sawaar dem rek, waaye lii doo ngay liggéey bi. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa wa kalimatullahi hiyal ulya kese la. Kon nag loolu jot na ci ñu yeewu ci. Cheikh Abdou Lahad dafa am dimension boo xam ni fa la nekkoon. Maanaam gis nga ay kàddoom yii mooy defar réew mi, mooy defar àdduna. Faw nit ñi yeewu ci loolu. Mbooloo mi li ñu seq, bu ne nun waa kër Sëriñ Abdou Lahad, d'abord Sëriñ Abdou Lahad mooy suñu àdduna ba pare. Bu nee waa kër Sëriñ Saaliwu, nun Sëñ Saaliwu mooy suñu àdduna ba pare. Bu nee waa kër Cheikhul Khadim, ñun Cheikhul Khadim mooy suñu àdduna ba pare, waxul suñu àllaaxira. Bu nee ñun njabootu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu àdduna. Kon suñu social, éducation, politique, économie, culture, lu mu ci mën a doon, ci moom la ñuy soo, ca lañ koy roote. Waaye mënuñoo toog di ko jéggaani feneen, di ko jël di consommer ba noppi yaakaar ne am na lu ñu booleeg moom. Mënta ne, loolu mënul ne. Kon ginnaaw loolu jàll na, woote na ko fa, xamle na ni kon faw am na buum ngoo xam ne moo nu war a lëkkale, nga xam ne ci la ñuy yeew mbooleem jullit yépp ñu nosu ci. Lu boobaa bu xisee am fu ni ko ci rib, bu fa buntu waree ubbiku ubbiku. Jëloon na ci ñetti misaal. Benn bi ci téléphone bi. Téléphone xëñ na xale yi mën nañu bañ a xam loolu, waaye bu njëkk bala nga mën a woote 8 heures day jot. Moo tax mu ne bu 8 waxtu jotee, boo yëkkatee poste ba, boo ko woowee poste ba, koo soxla mu jox la ko. Noonu la téléphone yi daan fonctionner. Léegi la technologie avancée ba fii ngay toog léegi daal di woote rek, koo bëgg a jot jot. Waaye seetlul ñooñu doon yëngu ci téléphone bi, dañoo daje ci xam-xam, saytoo saytu ba xam nan la ñuy utiliser fréquence yi ak onde yi ak jaww ji ba mën cee jaarale ay kaddu. Ba ñu dajee ca loola, ñu daal di wut seeni jumtukaay, boole seen bopp, seeni xalaat ak seeni pexe ba taxawal société bi. Bi société bi taxawee, dëgg la naam yaa ngi ciy jariñu, ndax am nga sa mbokk moom ma nga ca Canada, boo ko bëggoon a soxla léegi da nga dem wuti visa, dagg billet, mu jëlal la ay waxtu yu bari, nga dem ba fa moom mën a toog ak moom waxtaan. Lu mu bon ban da nga ci ñàkk lu mat 5 million mbaa mu jege ko, te dana la jëlal ay fan, ndax wut visa bi rek mën naa yàgg. Ñoom ci xarañte gii gi ñu boolee seen bopp takk ko ni aw say, ci 5 minute, ci lu matul 200, yow loolee nga waroon def ci ay millions yépp am nga ko. Waaye ci kaw ñee ba ñu nosee seen mbir takk ko ni aw say, ci lañ la jariñu. Waaye ñoom it ñoo ngi cay jariñu, ci la ñuy am seeni jet privé, ci la ñuy am seeni kër, ci la ñuy am seeni woto, ci la ñuy yor seeni teraanga, di xëy ca société yooyu, di liggéey ca loolu. Waaye boole seen mbir takk ko ni aw say moo tax ñu mën caa jariñu, mën caa jariñe.
Mu misaal ko ca raay ba, saxaar gi foo toll boo demee ci gaar bi ñu ne la saxaar nga barab sangam nangam nangam la sa barab sangam la saxaar toll. Takk gañ ko takk ni aw say moo tax ñu mën caa jariñu ñoom ba noppi, waaye ci lan la jariñ yow tamit. Mu ni kii fi faatu bërki démb di onkat, muy baat bu am solo. Onkat moo daan soytu gerte gi. Mu ni xawma kanay doomam, waaye ba muy dund de foo demee mu ni la gerte nga barab sàngam nangam nangam la gerte sàngam mel. Loola li ñu séq mooy seen àddina. Nun jullit yi nag ana li ñu séq? Kañ lañ koy takk ni aw say? Lii mooy laaj bi, kañ lañ koy takk ni aw say? Kenn ku ci nekk ñoo ngi xëccoo ci maa gën a jege Yàlla ak maa anam nangam, te dañuy fàtte ni nit xamul. Wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun. Kenn ku ci nekk la Cheikh Abdou Lahad doon wax, xam nga Cheikh Abdou Lahad dañ ko war di jàngale ci àdduna bi yépp. Da ngay gis ni ba ci waxinam ak ni muy waxe, sama njortal bopp, sama njortal bopp. Fii na nga gis ko xamul dara bëgg ni la nangam lii, te Yàlla xamal nañu ñun xamuñu, moom Yàlla mooy ki xam. Te lu néew ci gaañi la xamal ngir ñu xam. Moo waral mu ni sama njortal bopp lim ma may, Yàlla de xam-xam moo ko amee naam, mooy xamalub jaam it mu xam, te ñu néew ci jaam ñi la xamal, ndax walakin aksara naas laa yaxlamuun. Kon li wér te wóor mooy ni yoon wii nu ñu rëddal fii ak defuñu ko, xam ni li am te am te wér mooy lislaam a fi ne. Lislaam mooy li am, lislaam mooy dëgg. Cheikhul Qadim ni fa bashir zawil islaami bi ajilan wa kun muniran bil islaamu anta muniru. Li ñuy xëccoo jërta xëccoo. Sama sëriñ a fi man, soxlawu ko, jëru ko. Jigéen jum fi mën a doon fi mu nekk nii, bu neexee ni sama borom këram fi man, waaye terewul yeneen jigéen ñi ci des it am nañ seen borom kër te lem leen di jox mën nañ caa doylu. Yàllay séddalee. Gis nga ngelaw lii, gisaguma kenn ku génn ni xajal ma teel tuuti ma noyyi. Yàlla bi ñu ko séddalee ngelaw lii li muy mel ni lu doy doy doy, Yàllaa ko gën a yaatu ndax mbindeef la nii ñun ñii. Kon nañ xam ni Yàlla xatut. Cheikh Saliou daana ko wax lu bari, du ma fekk lu Yàlla xatalul ma koy xatal. Ñun li ñuy xatal dafa bari, te ñun ñii sunu maas gi kenn gënuñoo sikk, mën nañoo xatal lool, te lay waral xatal gi lépp suñu intérêt bopp dong ko tax, lu ñu def suñu poche. Yooyu dañ ko war a bàyyi, te loolu li mu yàq ci diine ji bari na. Te responsabilité bu rëy la de, di wax nit ñi di la déglu, waxoo leen dara loo xam ne bu nu jógee loola mën na leen a dolli ci seen wàllu àdduna wala seen wàllu digganteeg Yàlla. Loolu responsabilité bu rëy la boo xam ne ku ko jël boo tajeeg sa borom man xawma loo koy wax. Poñetam àdduna mii ñu jox du dara. Loo fi mën a doon, ñun bañ nañ ko ba oto yi ni dawal sax tubaabay dawal ba doyal ci soog ñoo jox ñu indi ñun di jënd oto yi occasion. Ñun kon lañ war a xënte woo du loolu. Te loolu day damaa seeti bàyyi sëriñ ma daaneel foofu, xaw na maa guddal sax. Bàyyi sëriñ Samb muti Sadex da doon sama wóolare. Ma fekk ko fële ci boulangerie Médina, ziar ko tisbaar ba ginnaaw tàkkusaan ñuy waxtaan. Mu ne ma dafa am bis moom ñett la ma wax, damaa xamul nag ñett ñi sëñ Abdou Lahad ci la bokk wala ñett rek lañu woon. Nee na sëñ Abdou Lahad ni ko sëriñ damaa bëgg ngeen xam ni Yàlla li mu bind ci wërsëg lépp bu dee 10 dërëm, juróom-ñeent yépp ma nga àllaaxira, benn dërëm bi dong la sërxal àdduna. Te benn dërëm boobu yi nee na da koo xaajaat 10 tànk, benn fisin boobu yi 10 tànk, juróom-ñeent yépp mooy makru ak xaram, benn tànk bi dong mooy xalaalan tayyiban. Nee na makru ak xaram jooji lu ñu sib ak lu xaram mboole seen alali seytaane la. Nee na xalaalan tayyiban ji Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nañ ko teg ci loxoom. Nee na bi mu dikkee 40 at yu njëkk ya nee na amut ndigal laalu ko, 23 at ya ca tege yi tamit nee na talu ko laalu ko, ba yonent bi jëfandikoowul alal jooju wërsëg woowu. Nee na bi mu fi jógee ba Cheikhul Khadim ñëw jëfal ko jëfam ju ñii mu toll, ju rëy, ju rafet, ju taaru, ju màgg, ju sell ji. Nee na yonent bi rafaatale ko alal jooju. Sëriñ bi ni ko man lii taxu moon a jóg. Yonent bi ni ko nii ko ko bëgg a gàntoo nii taxulaa jóg, man it noonu laa tëlee ci Tee yiwu Yàlla di joxe. Mu ne ko man ak sendal laa rek, lu baax day jaare ci man, ab safaan di jaare ca seytaane. Ni ko lii rek la, noonu laa tëlee téye ko ma leen. Nee na sëriñ bi ni ko téel ma ko kon, am naa njaboot guy ñëw ci kanam goo xam ne ñoom danañ ko soxla. Nee na sëñ Abdou Lahad ni ko alal jooju, wërsëg woowu, kenn mënta tere ngeen xewlu ci fekk si ma àjjana. Nee na ci laa xam ne moom du ko fekkee, moom sëñ Abdou Lahad. Kon lu fi jar daw bay daanu, liñ ñi woo lan moo tere nekkuñu ci. Am murit bu ma déggit muy xëccoo ci yii, man daf may yéem, daf may jaaxal, ndax mënoo nekk ni yow da ngaa nekk ci doon un soldat d'élite ba noppi di buuxanteek a xiixoo ak a xëccantoo ci maa fi gënub sëriñ ak maa fi gën ma pour lan? Bu nee la laa fi gënub sëriñ léegi lan la lay jariñ lan? Te yow boo seetee ba seet sa biir xam nga ni yow gënoo kenn yow. Loolu ban sens la? Maa fi gën, maa fi gënub sëriñ, c'est-à-dire loolu ban sens la? Maa fi gën moom yore su ko wax di laabal sa bopp bàyyi nit ñi, Yàlla moo ñu gën a xam. Sëriñ bi daana wax ni nañ bàyyi bàkku beeg tëggu bi ba ni démb la woon bis penc ba. Te damay wax toujours ni képp ku aju ci Cheikhul Khadim, maanaam lu war keneen sax ci dalum xel, yow ci fuglu nga war di nekk waxtu wu ne. Waxuma nga ñaaw njort nag, waaye ci fuglu. Li tax fuglu googu, yow Cheikh Abdou Lahad ñoo ànd dem ci sëñ Saliou Touré ñuy waxtaan, mu ni sëñ Saliou Mbacke de ñëw na Thiès gii, moom mu ànd ak sëñ Cheikh Jaxate moom sëñ Amsatu. Nee na dem fi barab bi ñu xëyee julli suba ba noppi, sëñ Saliou Mbacke daan ni café de bu dee kii fi nañ indi café gi. Nee na booba mi ngi def baax ya saalihaat di wird maaxuus. Nee na daan ni sëñ Cheikh Jaxate, ndax man nga noo wax loo xam ni sa bàyyi sëñ Amsatoo la ko wax, lu ko sëñ Touba wax? Nee na mu ne ko waaw. Daal di tàmbali, sama bàyyi nee na sëñ bi nee na ko, sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko, sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko. Ba yàgg mu ne ko sama bàyyi nee na sëriñ bi nee na ko, murit yi de li ñu foog du am, murit yi li ñu foog du am. Neen sëñ Saliou ne mu ne ko murit yi dañoo foog ni bis penc ba damay teew, ñu teew ci kanam borom bi ma leen di layal, man du ma layal kenn, du ma layil kenn, sama tànk du fa tege. Nee na keroog sëñ Saliou Mbacké ni wuy bu ñu ko gisul fu nu jëm, moo tuur kafe ga. Sëñ Saliou Touré moo ñu ko nettali. Nee na man it ma daanu, sëñ Cheikh Jaxate yuuxu. Dama ni nañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan yii ak di wax nit ñi loo xam ne même suñ la koy wax. Par exemple bu nee ma sëñ bi julli na ci géej gi, loolu man dafa am lu ma ci jànge, waaye man boo tuureem ndox fii képp ma tat xes daanu. Léegi man lan laa man ci loolu? Mënuma ci loolu war a mën a fonk waxtu. Te su ma départoon taal sama oto fii képp dégg ñu nodd du ma jaral ma gaare julli, ba noppi bëgg a puukaree woo ci sëñ bi julli na ci géej gi. Am déet, du ma jaral te oto bi yaa ko moom, man ngaa gaari nii julli joxe waxtu wi doo ko def. Ba noppi boo ñëwee bëgg a sonal nit ñi ci sëñ bi rek na moo fi julli ci géej gi. Moom de bu jullee ci géej gi it jox na Yàlla àqam, waaye yow de joxoo ko àqam moom. Lii la. Kon ñun dafa am loo xam ne dañ ko war da xool te di ko xoolaat, di ko seet te di ko seetantaliwaat. Ñun de war nañoo mën a encaisser lu nit jël, nañu ko xëpp, nañu ko buub, waaye ñun nan doon na ma dalub lislaam. Sëriñ bi fa bashir zawil islaam yi la wax bi ajilan wa kun, nañ doon na ma dalub lislaam. Ñun nañ xam ni toolub lislaam képp ku jàpp ni ma ko waxee woon màggal yaakaar naa 2019 fii ci wàccaayu màggal gi, bu nee Xaadimu rasulillahi, loolu responsabilité la. Loolu lu ñuy yëkkatee ay mbagg nekku ci, lu ñuy yëkkatee ay wagg nekku ci, responsabilité la. Lan nga wax? Xaadimu rasul allah. Li nga njëkk a wax service la, ab yan la, lu muy tegoo la. Li ci tege dafa junj ko Yàlla fab mu bokk ci mbindeef yi mu yónni ko ci yëg wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, ci ñëpp la ko yónni. Kon service boo xam ni dafa jëm ci ñëpp, bu xejeetul kenn la. Kon kan moo ko def? Yàlla mi moom mbir yi. Loolu responsabilité la. Kon mel na ni ba nga nee Xaadimu rasulillahi rek ci nga dugal sa bopp yow. Kon yaakaar naa ni loolu war nañ ko bàyyiwaat xel, xam ne ñun suñu tool l'islam la tudd, te li war a doon suñu ndam mooy ñu fexe ba tool bii di lislaam du booy, ñu jéem ci suñu kéem kattan te teg ci suñu bakkan. Ndax Cheikh Abdou Lahad waxoon na ab murit lu mu teg bakkanam Dana ca jot te bakkanam du ca des. Lu mu teg bakkanam dana ca jot te bakkanam du ca des. Kon loolu toolub lislaam bii nañ ci teg suñu bakkan. Ndax ginnaaw bis ba sëriñ bi nee na lu ñu ko mas a gis mu sonn ci moom Cheikhul Khadim, benn baat rek la doon wut ci Yàlla ak yonent bi, te am na ko ba noppi. Nee na bépp murit boo xam ne bokk nga ca ña tax mu am baat boobee, dimbali nga ko, yaay ko ko féete fenn. Waaye képp koo xam ni bokkoo ci ña tax mu am baat boobu, ne la wóor ni defaloo ko dara, féetewu ko fenn, wal hiyaasu billaah. Nee na bu bis penc ba yonent bi am ndigal, bu delsee ci pencum Yàlla mi, danaan anbiyaaye ak mursaliina féete leen mi fii, ndax Alxuraan wax na ma seen mbir ba noppi. Wa tarakna alayhi fi laaxirina salaamun ala Musa wa Haruna, salaamun ala nuuhin fil alamina, salaamun ala Ibrahima, salaamun yooyu yëpp innahu wala innahu min hiba innahuma min ibadil muminin inna kazalika nahjil muhsinin. Te bis penc cour d'appel amu fa, cour de cassation amu fa, ay cour suprême benn atte fa am, Yàllaa ko yor. Te moom mooy atte, ahsahu llahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahida. Kon la mu dogal atte na ñooñu ba noppi, ñoom anbiya yi ak mbooloo yi leen nangaloon te dëggaloon, seen mbir leer na. Mu dikk ci ñi mu jamonoon teel moom sallallahu alayhi wa sallam, muy sahabatu rasul, daan leen yéen de am na lu Alxuraan wax ci yéen. Wa saabixuuna lawwaluuna min al muhaajirina wal ansaari wallazina itabahum bi ihsaanin radiyallahu anhu wa radu anhu. Loolu xanaa leer na, lu koy dindi amut. Kon ñoom it mun leen féete leen ma fii, seen mbir leer na. Lii may wax Cheikh Abdoulaye ta ko wax. Nee na nag kon yonent bi wëlbati ko, ndekete ginnaawam la ñuy àtte bis penc ba, ndax fekk na Alxuraan wàcc ba noppi. Daan ni acca gaa yi kaay leen, kun mas a dénk jamono taxawal yaag sa mbooloo. Ndax loolu sëriñ bi wax nag, taxan xaboo fi sha'ni diinillaahi xarnan fa xarnan taariki nawaahi mujaddidiina bimtisaali wajtinaab li wajhi baaxin kulla waahidin anab. Kon mujaddid yooyu nag ñun leen kaay leen teew, ku ci ne am na xarnu bu ñu la dénkoon. Xarnu bu njëkk bi kuñ ko dénkoon nga taxaw, yonent bi ne la jafe-jafey jamono jooju de sama ginnaaw lii la woon, joxoñ naa la jumtukaay sangam ak sangam ak sangam, nangam laa bëggoon nga def ko, ndax moom lañ yónnee ci ñëpp. Da kaafatan li naas, ana loo indi yàgg saw ñoñ. Nee na boo indee ñu natt yañ ca war a natt, seet yañ ca war a seet, xool yañ ca war a xool ba mu mat, la des yonent bi jël tef ci àndaar ja ñu natt ko. Nee na bu buuree sallallahu alayhi wa sallam yëkkati la, di la tagg, di la tagg, di la tagg ba nit jinneeg malaayka ñépp seede ne yonent bi bég na ci yow, nga dem fekki anbiya yi ak mursaliin ak sahabatu rasul. Nee na bu ñu nattee àndaar ja buurut, yonent bi yëkkati la di la tànc, di la tànc, di la tànc ba nga ne ko gi gàcce day suturaal ma te yóbbu ma sawaraa ma ko gënal. Mu soog laa cëppeel woo keneen. Bu ñuy woote nag ba agsi ci Abdul Xadim, Sëñ Tuubaa moom nee na du jóg, ak njabootam ñooy jóg di def loola, di buural seen àndaar, di buural àndaarul Abdul Xadim, di buural àndaar ja, di buural àndaar ji ba mbooloo mi ni moo ana ki nga xam ni ba ñu woowee aw turam ba léegi ak njabootam a jóg jëf-jëf jiite moom jógagut. Nee na képp koo xam ni bokkoo ca ña tax ma am baat boobu yi, na la wóor ni féetewu ma fenn, defaloo ma dara. Kon mbokk yi, loolu responsabilité la, responsabilité la. Sëñ bi fii lu ñuy wax ak di xëqalaw amu fi, responsabilité la. Ku ne xam na ni unité d'élite ya gën di jafe lañ koy jox, moom lañ koy dénk. Kon yii nañ koy fàttalente it, xam ni liy tax suñu mbir mën a lijjanti ko, mën a saafaraw, mooy li ñu séq dañ ko gannaawal, defuñu ko suñu àdduna. Li ñu séq takkuñu ko ni ak buum, yeew ko ba mu doon aw say, ba fu ñu fi war a ni ko cirib ñu cëppeel ko fa, loolu defuñu ko fa. Te ñaar yooyu ñu séq, sëriñ bi wax na ko 1980, mooy diine lislaam ji nga xam ne mooy diine fa Yàlla. Ku fi bëgg jeneen diine it Yàlla du ko nangu, du ko gërëm, lislaam la gërëm. Beneen ba ca tege mooy réew mi nga xam ne dañ cee jamononte te dëkkandoo fi, te muy coobareel Yàlla. Su ma bëggoon ni Lat Joor lay àndal waxtaan, du mën a sotti. Ci réew mi la dëkk, waaye bokkuñu jamono. Kon réew mi ñu jamononte am na lu ñu ci war ci yeew ko ni aw say. Kon lii lañ bëggoon a fàttali sëñ Mamor.
Muy waxtaan woo xam ni dikk na ci jamonoom, mosu fee jóg sax, waaye jafe-jafe yi jullit yi am ci àdduna bi yépp loolu la. Soo demee tey sur le plan international, conseil de sécurité, droit de veto, maanaam àdduna sépp suñu maasee woon ne nangam lañ bëgg, États-Unis bu nee du fi am, du fi am, ndax dafa am droit de veto. Te lan la? Sionisme moo nekk ci ginnaaw. Boo demee ñeneen ñi amaat droit de veto, ñeent la: France la, Angleterre, Russie ak Chine. Russie ak Chine, communiste yi ñoo, communisme moo nekk ci ginnaaw. Bu dee Angleterre, le Saint Empire romain germanique, église bi moo nekk ci ginnaaw, église anglicane bu dee Angleterre, bu dee église romaine, France. Gis nga ma wax ni tudduma la l'islam mukk, ndax jullit yi dañoo tàqali ko. Kenn ku ci nekk fi mu ne yaa ngi taxaw fële naan sa borom nekkoo ci dëgg, moom it mu naan la nekkoo ci dëgg, nga naan ko da nga dem sawara, mu naan la yow it da nga dem sawara. Ñuy waxantee ka sànnantey baat, mel ni nañu daan def ca daara ja. Boo gisee ñaari gone bëgg ñu kii, da nga ne ko coppet ci bii, ñamm ci bii, bii ni ko rajax, korpañ ya tàkk. Ñun foofu lañ tolloog ñun dañu ko def. Ku ci ne wanee nag ak njàmbaaram ci toroxal naa sama mbokkum jullit, gaañ naa ko, yëjji naa ko, ŋàññi naa ko, loolu amuluñu benn njariñ. Nañ delluwaat ci lii nu maase bokk muy lislaam, te it waxuma àllaaxira, waaye ñu def ko suñu àdduna, waaye takk ko ni aw say. Lii rek kay mën a tax waxi Sëñ Abdou Lahad ji ñu jëmmal ko te dëggal ko. Te lii bu wurut woon a nekk du ko nekk. Maa ngi koy wax léegi, 1980 mooy boppu xarnu bi. Sëñ Ablaye Jaxate maa ngi koy wax ca woy wa, nee na 12 at yu njëkk ya daa am ku mu wuutu woon. Loolu duma ci wax dara, waaye dëgg-dëgg xilaafa gi Sëñ Abdou Lahad 1980 la toog. Ci la wax lii bi muy tàqalikook Senghor. Suñ ko defee nag, am na nu ñu war a ànde ca biir. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Suñ ko defee mu jural ñett: cofeelu Yàlla, Yàlla garanti nu, Yàlla dox suñu digganteeg seytaane. Kon li waral suñu jooy yii mooy garanti bi moo taxawut, te li waral garanti bi taxawul mooy lañ war a def dañ koo defut. Kon in tansurullah yansurukum jooju Sëñ Abdou Lahad waxoon, Yàlla tëlewul dara bay laaj ndimbal, aw lay la ñuy laaj te lay wi nanguwuñ koo def. Lii rek mooy suñu jafe-jafe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.